Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi nga xam ne yéen topp seen télévision Bichri TV, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax ci bis bu màgg bu tedd bi nu nekk, di màggalu Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke. Yéen nga xam ne suba ba léegi nag ñu ngi doon wër kër Sëriñ Abdul Xaadir yi. Ñu ngi fii ci kër Sëriñ Modou Abdul Xaadir, ci këram gi nga xam ne mi ngi tudde woon Madinatul Munawwara, fekk fi kenn ci njabootam. Bi ñëw boole ñu ak sëñ Moustapha Guèye, sunu xarit, sunu wëlëre, borom xam-xam. Tabaarakallaahu, mu war a yëkkati ay kàddu tur sëriñ bi, ñëwal ñu ci sëñ Abdul Xaadir as-Sunniyul Akbar ak bis bi nga xam ne ci lañ koy fàttaliku, di ñetti fani baraxlu, di njëlbeenu at mu bees mi. Dañ koy jox rek mu nuyoo, incha allah, ñëwal ñu ci kàddu yi ci turu sëñ bi. Sëñ Moustapha, kon bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziare, di ko jaarale ci Bichri TV ci loxo yi Serigne Cheikhouna sunu wóolare. Di nuyu tey ziare mboolem kilifa yi lislaam yëpp, di ci jiital Cheikh Ahmadou Mountakha, di ziare itam Serigne Cheikh Abdoul Khadir, xalifa Serigne Abdoul Khadir, ak mboolem njaboot Serigne Abdoul Khadir. Di nuyu tey ziare mboolem umal islam bi yëpp ci bis bii nga xam ne tey li fi dajale nit ñi cërub lislaam la. Serigne Abdoul Khadir Mbacké dañuy fàttaliku. Fàttaliku nag mel na ni moo tax alquran wàcc: Taaha ma anzalna alayka alquran li tasqa illa tazkiratan liman yaxsa. Kon fàttaliku gi ñu koy fàttalikuwaat, àddinaa ciy gañe, ndax moom bi mu ñëwee ci àddina ba ni mu delloo ci boroomam, diine tonowu ci moom, bakkan tonowoowul, seytaane jëlul cër, àddina li ci teey la dund. Ni nga ko waxee, asuniyul akbar, doonoon nitu yàlla koo xam ne itam ñi gën a kawe ni ñuy jot see ci moom, ñi gën a suufee itam noonu la ñuy jot see ci moom. Mooy nekkul ni borom daraja yu kawe yi rek a jot ci moom, waaye mbooleem fu nit toll ci daraja rek jot nga ci moom, ndax imaam la woon te saa bu daan jiite kenn du setee kenn, ñëppay ñëw dugg. Doon koo xam ne itam li ko àddina di njett njett, ndax ñàkk gi jot ak diggam ak boroomam ak xeet gi mu xeet ci boroomam, teewul joxoon na mbindeef yi julli ñi seen wàll. Moo daan taxawul boppam néew yi di leen jullee, seeti ko tawet itam daawu ci yebal kenn, boppam a ko ci doy, ak jokk itam ak mbokk. Ba tax na ku mu xamoon démb ca yàggi jamono ak bi mu demee itam lépp tege ci loxoom, kilifa yi doy la ko ñooyam, teewul at moom la daan seeti, bu ñëwee mu seeti la, lam daan jokkalante ak yow itam at mu nekk mu koy wéyal. Bokk daal ci ñi nga xam ne alladina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna al misaq walladina yasiluuna ma amara allahu bi an yusala wa yaxsawna rabbahum wa yaxaafuuna sual xisaab walladina sabaru ibtigaa wajhi rabbihim wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya wa yadra'uuna bil xasanati sayyi'a ulaa'ika lahum uqba daar. Aaya boobu la tatbiix. Doon itam murit bu gëm Sëñ Tuubaa nag te bëgg ko, nga xam ne nangoo naa Sëñ Musaa mu Sëñ Abdou Xaadir ne lu muy nett li ci sëñ bi, ni nga xamee ni sëñ bee ko wax, danaan ku baax ku baax waxoon na nangam, moom noonu la koy waxee. Ak taalibe nag neex ko neex gu toll ak itam nee na am na bis mu koy nett naan ko Sëñ Fallu ku gëm Sëñ Tuubaa la. Ne mas naa ñëw ci bis ci jumaa ji fekk ko muy xutba, nee na mu ni yàlla, mu ni yàlla képp a fi ne. Nee daa ne ak sëñ bi, ne baaraam bi la def nii, nee na waaw daa woñ sëñ bi ginnaaw, nee ni yàlla képp a fi ne, ñu ne waaw ak sëñ bi. Loola neex ko neex gu toll mu koy fàttalikuwaat ni moom daal noonu la ko waxee, ni yàlla képp a fi ne, ñu ne waaw, nee na mu ne ak sëñ bi. Te moom dafa bokk ci mu'jizaatu rasul. Yonent yi ginnaaw yonent bu weesu bu nekk dañoo wax ni sa ginnaaw xeet saw xeet lu ñu def ci salaax, lu ñu def ci karaama, dañ koy aj ci yonent boobu. Moo tax ku mel ne Asif ibnu Barxiya, alxuraan di nett li jëfam juree jëm defoon, mooy jëlee sées ba Balxiis toogoon indil ko Suleymaan. Suleymaan sant ca yàlla, loola ci dañ ko aj ci jëfi Suleymaan. Bu fi Suleymaan newul woon du ko man. Waaye ñoom ñooñu nag ni leen yonent bi gënee, xeetu yonent bi noonu lañ gënee seeni xeet. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Moo tax kéemaan yooyu nag la sunu borom bëgg a feeñal ban xam ne banu Israil nan baaxee woon ak ña toppoon Aysa xawaari yu ne yi nañ baaxee woon, yonent bi moo leen gën la xeet. Loolu moo tax mu feeñal ci ñoo xam ne cër yi nii indaale àddina amul woon ca ña jiitu. Sëñ Abdou Xaadir kenn la ci, ndax bis bi mu feeñee jamono ba sëñ Daam Abdourahman Lo bind baraawatu yëgal ko sëñ bi, ndax boobu sëñ baa ngi njaareem, soxna Aminta Bousso ngi ndaam, ndax sëñ bi bi mu jógee Ceyeen.
Am na ci njaboot gi ñoo xam ne ndaam la leen bàyyi doog a ñëw ca ama lasas. Nga xam ne daanaka ñi nga xam ne ñoom la feeñoonal jamono ñoom ñëpp njaareem la ñu feeñee. Nga xam ne diggante sëriñ Abdoulaat, sëriñ Souhaïbou, sëriñ Saliou ak sëriñ Abdou Samad ñooñu njaareem, waaye moom moo ci feeñee ndaam ak lenn ci njaboot sëñ bi ku mel ne sëñ Ibrahima Mbacke, sëñ ñooñu. Waaye da ko wax ni ko dafa woolu maam Thierno ni ko ñëwal joxe ji ko aw tur. Ni ko nag jëmm jooju ngay joxe ji aw tur, cëram ci sunu borom toll na ci diggante bi ngay demee bay wàññi ko, koo fi dajeel jégal nañ ko. Lim indi woon mooy et xami na naar. Te booba li tax ñu xam ne àddina yëpp xaj nañ ci mooy maam Thierno bu ko àddina yëpp gisoon itam sunu borom jégal ñëpp, ndax dañu ko koo fi dajeel rek. Keroog ku maam Thierno yéene jàmm rek seeti ji na la. Sunu borom itam tànnal ko bis, ndax sunu borom nekkul ni day jékki-jékki rek jëf, waaye day tànn. War a bu ko yaxluqu maa yashaa wa yaxtaaru. Mu tànn koo feeñal ñetti fan ci muharram. Muharram di weeru rëy daraja ci julli ñi, bokk ci ashurul xurum. Ndax sunu borom subhanahu wa taala moo wax ne inna iddata shuhuri inda Allahi isna asara sahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal ardi minha arbaatun xurumun zalika dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Weer yi weeri jàmmoo la, di weeru dellu ci sunu borom ak weeru def lu baax. Sunu borom defal Sëñ Tuubaa tawfeex mu tiil ñu màggug weer wi ba ñun duñu rëcc. Nga xam ni saa bu muharram terootee Sëriñ Abdul Xaadir tax na ngëneel yi nekk ci muharram duñu raw. Te weer wu sopp la woo xam ne yonente bi salawaatullaahi wa salaamu alayhi am na saxaaba yi bu ko laajoon ni ko lan moo gën ci wan waxtoo gën ci guddi ak wan weer gën ci weer yi. Mu ne ko waaw, ban jullee gën ci julli yi ak wan woor wan weer moo gën ci weer yi bu du weeru koor. Yonent bi ni ko julli yëpp julli ginnaaw julli farata yi julli guddee ci gën. Mu ne ko wan waxtu guddi, mu ne ko xaaju guddi. Mu ne ko weer yi nag, mu ne ko weeri xaram yi, mu ne ko boo ciy tudd, mu ne ko muharram. Nga xam ne mooy weer wi gën ci tatawa. Suñu wax ne fa man tatawa xayran fa huwa xayrun lahu. Yonent bi ne nañ ko ci dàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggaayu weer yi itam bi ko bin indee nasiwu inama nasiwu ziyaada fil kufri, nga xam ne ñoom dañ koo soppi woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ci xajatul wadaa ci la leeralaat ni déedéet, wax hadisam boobu nga xam ne Abu Bukra ko solo ni inna zamana qad isdaara ka hayatihi yawma xalaqa allahu samawati wa ardi as-sanatu isna asara sahran minha arbaatun xurumun salaasatun mutawaliyatun sul qiada wa sul xijja wal muharram wa rajabul mudar bayna jumaada wa saaban. Ci la leeralaat ni yéen yi ngeen waxoon du woon moom, waaye rajab la ak sul qiada, wolof naan ko aw diggi, ak sul xijja ñu naan ko tabaski, ak muharram gi nga xam ne nii moom la ñu daloo at mu yees. Sëriñ Abdul Xaadir ca ñeenti weer yooyu gën ci weer yi ëpp ci woor ma, ci la ko suñu borom tànnal ci ñetti fan ya. Niñ ko waxee itam ñëw gi àddina réyoon lool, waaye li Sëriñ Tuubaa waxoon ci moom daraja jooju bi mu dundee ban fekke ko xam na ni ku mel nii lu mel noonu du dara ci moom. Ndax seen waajur wu tedd woowu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu dafa am bis benn naar toog ci wetam jàng bayit woowu saadati bi xayri mahwin kutibat wa kawniya Abdul Xadim xat sabat. Mu mel ne da koy dingat ci inna Allaha yafalu maa yashaa, mooy sunu borom ginnaaw day def lu ko soob, kon lu tax sëñ bi war a bind li? Sëñ bi fëgg ko ni ko jàngal laysal biru. Mu jàng laysal biru an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghrib walaakinna birra man aamana, ba mu àgg ci jeexal, sëñ bi ni ko baax yu mel nii yëpp ku ko boole texe gu mel nii may wax du dara ci yow. Waaw, kon nag Sëñ Tuubaa dafa ñëw di xajatul lislaam, di layu lislaam, indi fi borom cër yoo xam ne mënoo woon a gëm ni fadlullahi dëgg-dëgg bu Sëñ Tuubaa ñëwul woon doo ko firi. Waaye xoolal jëmm joo xam ne tey bi mu ganee àdduna rek ka koy joxe ji aw tur, ku mu fi dajal ñu jéggal la. Te bi mu fi dundee bu doon murid rek ko seere dañ naan seere sut doy, waaye Cheikh Abdou Aziz Dabakh di ko nit ñi yéem xam-xamam ak wilaayatoom moo wax ne ku bëgg a gis jëmm ji dem juy jëm àjjana tey dund, xoolal Sëriñ Abdul Xaadir, seere ko ci taqwa, seere ko ci njëriñ lim amal nit ñi. Kon kooku tey la ñuy fàttaliku tey jii, ngeen ñëw nag ci benn ci ay këram, di kër taawam bu baax ba sëñ Moodu mi nga xam ne ak baaxam ñëpp nangu woon nan ko, nga xam ne yaakaar yëpp daje woon ci moom. Tey jii doom ji itam di Sëñ Abo ci woowa yoon rek la jaar. Boo fi ñëwee tey de di nga ko mën a xam. Cërub lislaam bi fi nekk tax xaadir yi, tijaan yi, laayeen yi, saasel yi ñëpp nga fi fekk. Waaw, ndax wëlëre woowu itam la sàmm. Kon ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi te yokku leen yéen waa Bichri, ndax seen taxawaay ci yoonu yàgg na lool, ñëpp di ko royee ci yéen. Ba noppi nag jël borom xam-xam doomi soxna yu mel ne yéen nga xam ne tey ci toolub lislaam lañ nekk te def nañ ci li ñu am lépp, li ngeen am lépp def ngeen ko ci.
Maanaam di taxawu ngir wane lu baax, ndax sunu borom ginnaaw dafa bëgg, dafa wax ni laa yuhibbullahu al-jahra bi suu'i minal xawli. Kon mel na ni bu nee bëggul lii rek, bu nee bañ na ko, kon la mu bëgg mooy ku waxuulu li naasi xusnaan. Waaw, mel na ne wax na ko, kon bëgg na, waaye yéen ñi koy jot li nag ba nit ñi mën cee jot, dundandoog nit ñi màggal gi, yàlla na sunu borom fay leen. Kon nan daal foofu ci gàttal rek loolu la ñuy doon ni nañ ko barkeeloo, di ñaan Serigne Abo yàgg fi loolu te wér, mboolem ko fi dikk itam muy fajug aajoom la ka sunu borom mayoon, bàyyi ko fi rek mu nangu ko de. Njégal googu di maxfiratan azman al itq minan naar, ginnaaw gan ak àdduna gi rek te jëfagalagul woon lu nit ñi mën a teg bët la ko amoon. Bi mu fi saxee nag ba defal sunu borom li mu bëgg lépp tey ba delluwaat ci boromam, tey la itq googu raw, yàlla ñu ko yàlla defal.
Jërëjëf si Moustapha, macha allah, jërëjëf si Moustapha, kaddu yi am na solo, fees na dell ak njëriñ, macha allah. Ni nga ko waxee, borom bis bi Sëñ Abdou Khadir daana wax ne ab jullit fu mu defee lu baax, ku ma ko jotlee neex na ma, te di nga ci am ngërëmul yàlla. La wax ab jullit fu mu defee lu baax rek wala mu am ko, ku ma ko jottalee neex na ma, te jotli ga ma ko jotli di nga ci am ngërëmul yàlla. Ñu itam loolu rek mooy jublu gi. Wax naa ko sëñ bi léegi, am na mbokk yoo xam ne ak taalibe yoo xam ne ña nga ba bitim réew, ña nga ba Amérique, buñ sa yoon jàkkaarloog jëmmi sëñ bi tey jii, buñ sa yoon dégg kàddum wala dégg kàddu koo xam ne sëñ bi ko wax loo, te buñ jàkkaarloog jëmmi sëñ bi dégg kàddu yi sëñ Moustapha yi, dina leen neex lool, dina mel ni teew nañ Tuubaa tey bokk ci màggal sëñ Abdou Khadir. Kon ñu ngi ñaan suñu borom sàmm leen te aar leen, yéen itam macha allah seen taxawaay ci diine ji, seen taxawaay ci yoon wi ak défendre yoon wi ak mboolem lu ci aju ak njàngaleem sëriñ bi, murid yëpp yëg nañ ko. Ñu ñaan suñu borom sàmm leen te aar leen. Sëñ Abo mi itam suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ko ak wér ci barke sëñ Abdou Khadir ak ba juróom bu baax wa nga xam ne sëñ Mudu ba ma saa wax kanam sëñ Abdou Khadir diw daa baax daan mbaa mel ndax mel na ni muur sama doom. Waaw, loolu jàpp naa ne shahada boobu moo gën a wér ci shahada, parce que Abdou Khadir moom du waxee bakkan. Waaw, dim diw de ko baax la, mu ne ndax mel na ni muur sama doom. Loolu jàpp naa ne fa la baax mën a yem, fa la seere mën a yem. Sëñ Saliou seeral na ko ne murid saadix la. Bu ma saa day wax naan murid bi damay nuru murid saadix. Sëñ Saliou ma saa gis muy ñëw dinaan murid de fu ma ko séenee damay nuru murid saadix. Yaa ne su ma nuyu ko mu ne day mu ne ko seere naa ne murid saadix nga de. Waaw, kon nag kooku rek waxuma la sëñ Abdou Khadir waaye sëñ Mudu rek tabaarakallaahu lépp xaj na ci. Kon ñu ngi sant baax di gërëm ñëpp. Mi ngi noonu kon ci kanam tuuti incha allah ñu teewaat ak yéen ci geneen kër sëñ Abdou Khadir. Ñu ngi sant bu baax di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.